Salaam sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. Seen matinale de l'actualité bi nag tey, li ko ubbi mooy parquet financier génn na communiqué wax ne ñu ngi topp trace 125 milliards yoo xam ne man njort naa ne ñi nga xam ne ñoom lañ koy toppee mooy les dignitaires de l'ancien régime. Moo tax démb ci dimanche bi am na communiqué bu fuité woon, xaw ma dafa fuité, xaw ma wóoruma, mais am na communiqué bu génnoon démb boo xam ñu ngi doon tudd Farba Ngom. D'ailleurs, ci journal Libération Online nee nañu Farba Ngom, il a été bel et bien, il est concerné par cette affaire. Donc ñu njort ne nee nañ sax ministre de la Justice demandé na ñu lever immunité parlementaire u Farba Ngom. Te jàpp naa ne du yem ci Farba Ngom rek, parce que am na député yu bëri yoo xam ne ci Assemblée nationale, man njortu naa ne bu fekkee mbirum détournement de deniers publics rek, am na ci koo xam ne du ma tudd turam, mais tuddoon nañ ko ci fonds Covid 19 bi te député la actuellement. Kon ñooñu ñëpp jàpp naa ne question de temps la ñu lever seen immunité, ñu dem layoo ji ko yoon. Donc parquet financier activé na le turbo pour topp ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu askan bi. Sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Benn bi nag itam bi visite bu stratégique la. D'ailleurs dinaa leen ci defal taxaw seet du faram fàccele leen ko ba ngeen comprendre lan mooy enjeu visite boobu. Donc mu nekk ñaari mbir yu am solo. Beneen bi aussi, pôle judiciaire financier ba tey, donc moom la journaux yi xëyee. Donc jàppaleen ne man personnellement njort naa ne on va vers des séries de levée d'immunité parlementaire, mais des séries d'arrestation des dignitaires de l'ancien régime. Man loolu laa njort, parce que blanchiment d'argent yi may dégg et cetera, mbirum xaalis yooyu global, donc jàpp naa ne héritage yu régime précédent bi la. Te bu yoon defee liggéeyam, jàpp naa ne ñiy dem kaso ci luubalum xaalis te bokkoon ci régime Macky Sall bi danañu bëri trop. Sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Lii moo doon seen matinale de l'actualité bi. Incha Allah dinaa leen defal vidéo faram fàcceel leen di visite Ousmane Sonko bi mu doon def Mauritanie, lan mooy lan lañ ci war a jàngee, lan moo ci bénéfice pour le Sénégal. Ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Farba Ngom, gars yi, jaar nañ patriotiquement. Farba Ngom, gis naa la nga dem ci télé yi naan kenn convoqué wala nangam. Kan moo la convoqué? Kenn convoqué wu la de. Dañoo wax ne que carrément ñu lever sa immunité parlementaire. Bu ñu lever sa immunité parlementaire ba pare nag, ci ngeen doo xam ndax convoqué nañ la, convoqué nañ la wala convoqué wuñ la. Yow da ngay jàng manipulation, mais mën a goo wala ngaa yaakaar ne gouvernement Macky Sall moo fi mu nekk ba tey, que da ngay toog see nga doon def nga koy def ba tey. Farba, loolu amatu fi de. Fekkee da ngeen a foog na yéen a moom nit ñi. Tey suba maa ngi xëy di déglu Ahmed Aïdara mu ciy wax. Seet kon daal Farba Ngom daal dafa nekkoon koo xam ne daal moom mooy dem di négocier marché public yi, di ci am ay kiyam quoi, di ci am ay commission, ay milliards et des milliards, loo xam ne tegu ko fenn gamu 125 milliards fu ngeen ko teg. Waaye lépp nag waa ji la, set Macky Sall la, mooy bàyyi sàcc yi, ndax ñii lu ñu def ci magistère am da koo neex, moo tax ñu def ko, ndax dañu ne c'était l'homme le plus informé du Sénégal. Man mënoon nekk l'homme le plus informé du Sénégal ba pare ñu nekk carrément li fi xew ci blanchiment de capitaux wala tey jàpp alalu réew mi rek, foncier bi, di ko caxat-caxatee, nga ne yëgoo ko wala sa yoon nekku ci. Ma gis nag des gens yoo xam ne nag ñooy toog quoi, jël seen temps, toog seen panel, dinañ koy défendre. Man yéen, est-ce que vous jouissez de votre faculté mentale? Est-ce que yéen a ngi savoir quoi? Yéen, est-ce que lépp jàmm quoi? Jeex na de. Jub jubal jubanti rek. Xaalis Sénégal bu ko jëloon teg ko, dugal ko foo ko war a dugal, wala nga nekk fi milliardaire illégalement te xam foo jëlee say milliards, da ngay delloowaat milliards yi. Man li ma contre rek mooy noo buñ delloo dañ leen di bàyyi fii, amul delloo. Même bu ngeen leen di bàyyi, weer leen leen wax ne diw ak diw la, ay sàcc la, ñoom ñoo jël alal réew mi, parce que alal réew mi, réew mi ñoo ko moom. Kon réew mi am nañu droit xam ñan ñoo sàccoon seen alal. Bien vrai que xam nañ ko, mais bëgguñoo diffamer kenn. Ay sàcc ngeen. Sénégal fu mu toll yéen a ko fa yóbbu. Balaa maa dee, seen i xaju balcon yi, seen golo yi génn di leen di taalal live naan dañ leen di défendre. Yéen a ñàkk jom. Yéen défendre leen lu dul ay sàcc ak ñoo xam ne dañ leen doon nax di leen use. Ngeen ñëw ba toog instant bi dëgg di commencé fay. Man kay maa ngi doo comprendre lu tax ñu doon bañ Ousmane Sonko toog ci magistère bi. Maa ngi doo comprendre, parce que xam ngeen ni bu toogee ci kaw léppay leer. Gouvernement transparence bi mu woote woon moo leen tiitaloon, moo tax ngeen bëggoon koo rey. Lu ne ngeen dugg ci, jàpp ko ci tunnel beeg di ko dugal fu ne, yóbbu ko retour de parquet, lu leen neex ngeen def. Waaye jeex na de, te fini. Yàlla moo ay ci bunu buur, da ngay fóot weer ba mu wow, mu ne ci poy tawaat, nga dem nga dem kii weer ji waat. Yéen barki alxuraanu karim, déglu leen sax wala gis leen sax, non, bàkkaar la quoi.
Gars yi, tafati naa man la moor de. Tey nag communiqué bi jóge ci pôle judiciaire de l'État, ñu ne ko bàcc ci pénc mi, moom laa taf. Pôle bi nag nee nanu 125 milliards ak lu ko ëpp actuellement moom lañ gisagum ni waa kër Macky Sall yi dañ koo luubal. Ñi ma doon wax naan pôle bi liggéeyu ñoo dañoo yeex ak dañoo war a gaaw ak nangam nangam, dama ne ab professionnalisme de sàcc boo koy topp da ngay def ndànk. Te waa kër Macky Sall yi ay professionnalisme de sàcc lañ. Barke Serigne Bamba, moo tax pôle bi 125 milliards moom topp nañ tànk bi ba xam ne lii moom gars yi sàcc nañ ko, luubal nañ ko, danañ ko delloosi nag te ni mu gën a gaawee nag. Boobu nag ngeen gaa goq ko, ndax waxoon naa leen kaay leen goq balaa ñu leen xoj ngeen goq. Farba Ngom nag turam ma nga ci communiqué ba na bàcc bàccaaral. Farba borom hectare yi, Farba li mu yor ci ay hectare gars yi ci réew mi dafa bari de, moom moo ko waxal boppam ci émission Pam Ngagne Diagne. Kon nag Farba, sa malaanum kirlaay bi moom insha Allahu rabbi dañ koy dindi sànni ko fële ca añam. Parce que Sëñ Bamba nga dem wuy ji tout de suite, noonu lay demee de, ndax pôle bii fowuñu, caaxaanuñu te réetaanuñu. Yéen ministre yi ne ci réew mi, na ngeen xam ni pôle bii du waa kër Macky Sall yi kese de, te bépp ministre bu fi luubal, pôle bi danañ la convoqué, rëq sa digg laa wax. Jub jubal jubbanti rek ci la pôle bii dox. Barke Sëriñ Bamba, tey mu neex de.
Waaw, salaam salaam gars yi, lii communiqué bu procureur financier la. Mbir yi nag, képp koo xamante ni ci waa boor bee nga bokkoon di waa APR, képp koo xam ni sa loxo laale na ci rek, waajal te xam ni di ko wuy ci. Lii mu ngi nii, démb la génn. Képp koo xam ni sa loxo laale na ci 125 milliards yi nga xamante ni yéen ñeneen ni woon yéen a ko financé ci ay mbirum terroriste ak ay armes ak ay yu kenn xamul, bokkoon na ci sax ba ci armes yi nga xamante ni moo doon boom manifestant yi. Képp koo xam ne sa loxo laale na ci, wala nga jege ko rek, wala nga xool ko rek, di nga wuy ji. Man na bokkuma ci, dama ko xool rek pour tasaare. Waaw, ma damay nettali rek. Mais képp koo xam ne bokkoon nga ci waa APR yi te xooloon mbir mi rek, waxuma la laal baa jege rek, di nga wuy ji.
Gars yi, maa ngi leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, pôle financier bi nga xam ne moom lañ taxawal pour mu xool affaire yi quoi, yi fi xewoo nag, yaa ma gën a xam koppar yeeg ñoom seen yooyu, ñoom ñoo demandé nii pour ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom. Demandé nañ pour ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom. Affaire baa ngi nii ngeen di jàkkaar lool. Kon daa mel ne pour ñuy député lu Farba Ngom moo ci njëkk. Mi ngi noonu, pôle financier bi moom mooy demandé la levée de l'immunité parlementaire bu Farba Ngom, moo nekk noonu pour ngeen xamee ko noonu gars yi. Kon ngeen xam ne gars yi commencé nañu. Pour yéen ñi doon wax naan lu ñu xaar, lu ñu xaar, lu ñu xaar, commencé nañ. Pour ñu mën koo déglu, faaw ñu lever immunité parlementaire am pour mën koo déglu. Kon Farba pareel, da ngeen rendre compte de.
Di wax salaamaaleykum, salaamaaleykum. Actualité du jour: kii di Farba Ngom, parquet de Dakar dafa demander pour ñu dindi immunité parlementaire am fële ca Assemblée nationale bu Dakar, ci benn mbir boo xam ne mi ngi toll ci 105, 125 milliards yoo xam ne ci blanchiment d'argent, mooy xaalis boo xam ne dañ koy raxas di ko utiliser ci réew mi. Ñu tudd ci moom Farba Ngom, ñu war a dindi immunité parlementaire am. Kon yéen patriotes yi, yéen mbokk sénégalais yi, deuxième actualité mooy le premier ministre président Ousmane Sonko dafa jëloon benn visite dem fële ca Mauritanie. Ñu gis accueil bu am solo bi nga xam ne doomi Mauritanie yi def nañ ko, muy accueil boo xam ne nii ñun jeunesse sénégalais yëpp dañ ci kontaan, ñu ànd ko ak patriotes yi nga xam ne ñoo nekk fële ca Mauritanie. Kon sunu premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura bu sax, di ñaanal population Mauritanie bépp ngeen tënku ñu nekk benn say liggéey sunu Africa bi. Appel bi dafa war a jàll ba Mali, jàll ba Guinée, jàll ba Nigéria, jàll ba Côte d'Ivoire, partout l'Afrique, ñu àndandoo unir, nekk benn say, ñu xeex sunu réew. Ndaw ñi jël seeni responsabilité, bañ golo yi nu dénk tool bi ñuy yàq. Te mas naa toog ak benn mag de, mu ne ma politique aw yat mu ne ci diggam penc la rek, bu ko nit ñi jëlul utiliser ko, dof yi jël ko utiliser leen ci, duma leen ci. Au lieu que nag dof yi di ko ramasse dinu ci dóor, ñun jeunesse patriote yi nanu jël yat bi ramasse ko, liggéey li ñu war a liggéey ngir sunu avenir u doom ëllëg ak sunu avenir waajur ëllëg. Am réew ña fa dëkk ñoo koy defar. Ni jeunesse sénégalais bi déterminé woo xeex ngir am liberté, xeex ngir delloo réew mi ñi nga xam ne ñoo ko moom, na ko Afrique bépp def, na jeunesse bépp déterminé wu ne ci seen village yi.
Ak lu village bi sori sori, nga samp sa président ASC, ànd ak moom ngeen di cotiser di defar. Bu état ñëwee appuyer leen, ngeen jëm kanam. Boo demee fële ca Lambaay, ay jeunes ñoo samp ay ASC, di indi di samp ay panneaux solaires ci dëkk bi, di jënd ay ambulance ci seen xaalis, di jënd ay corbillard ci seen xaalis, di defar ay école, di defar ay arab, di defar ay daara. Teewul nag jeunesse africain bi taxaw di demander lu nu moom, parce que Dakar kese du Sénégal. Y a 15 raisons, raison bu ci dafa am lu mu laaj. Dakar gi nu jël, dugal fi BRT, dugal fi TER, def fi aéroport yi, def fi société, def fi entreprise yi. Waaye nan décoaliser mbir mi? Waay mani raison yi da ngeen koo war a siggil. Raaraan yi nekk ci raison yi war na jeex, parce que tourisme bu cëpp ci Sénégal daw ci capitalu Dakar ñeeno, mais boo génnee ci àll bi rus ay hôpital yu bon, ay yoon yu bon, ah, njàng mu baaxul. Kon état bi na lijjanti problème mu raison yi, na teg loxo ñi nga xam ne ay gololan, yàqkatu réew mi nga xam ne dañoo sàcc sunu alal, di ko yaataa yumbe, di ci tëdd ay jigéen, di ci voyager partout. Na leen leen def nuus, summi leen ba nu set wécc, yóbbu leen fee ca Rëbës, seen compte yëpp ñu évacuer ko, kër yi yor ñu jaay ko, delloo ko ci askan bi. Alal ju ñëpp bokk, kenn waru koo jël na ko dindi toog di seetaan. Loolu daa war a dakk, loolu daa war a jeex ci réew mi. Am réew ña fa dëkk ñoo koy defar. Barki Dembo Njaay am na benn xale bu ma ko wax: "Ça va Mohamed, namm naa la." Ma ne ko: "Maa la raw, ba jàmm." Mu ne ma: "Man de dama laa bàyyi." Ma ne ko: "Lu ma wàññi?" Mu ne: "Ah, doo ma laaj lu tax ma bala." Ma ne ko: "Maa ngi lay déglu." Mu ne ma: "Waaw, ndax sa kooku nga topp." Ma ne ko: "Jaaral ci turam." Mu ne: "Ousmane Sonko." Ma ne ko: "Na dakk Seydina Ousmane Sonko. Et puis yow dama laa woowoon na la jàpp ma. Ah, soo ma bàyyee lu ma wàññi? Tey laa gën a doxle, tey la saab liggéey gën a wullaa njaaye. Taxawaalu kat, sol saw dàll riipañ riipañi, fu la neex dugg, fu la neex génn, jël saw yàpp teg ci digg mbedd mi, ay nit sàcc alalu réew mi, di ci añ ci sa ndawal, di ci reer. Man loolu damaa gondi. Man sama wërsëg basé wut ci kenn kur suñ borom. Képp ku foog ne li ngay jënd si fii ci man damay yokk wala damay wàññi, yaa ngi nax sa bopp. Yàlla noppi na, sàkkut kenn ak nit, sàkkut benn soxla. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Gëm leen seen bopp, fonk leen seen bopp. Ragal péete day xañe wërsëg. Man ma doon tux yàmbaa, fu ma aw nget gi xeeñ, maay raw cuur àndab sedd. Man lu ma nekk dama ca naa xëtt saf ca sap, kenn mënuma xoqatal. Ci réew mii laa dëkk, doon jeune, bëgg lu baax nag nit ñëpp. Sama rêve mooy toog ci Sénégal, defar fi sama avenir. Sama rêve mooy lan? Tubaab bi di jóge ca réewum taax ñëw di laaj Modou Maana. Ma ne leen maa ngi nii Sandaga laa nekk, di leen yóbbu Lambaay, ñuy dem di visiter la fa nekk. Loolu mooy sama rêve. Nanu defar réew mi, nanu fonk sunu bopp, bëgg sunu bopp. Na état bi jàppale askan bi, nanu fexe raison yi dund, nanu xettali raison yi. Boo demee fee ca Jurbel, bu dul Serigne Touba dara amu fa. Ñun bu doon tan Serigne Touba ñu yàqu. Ba nu Yàlla séddee Serigne Touba lan am sens, waaye Jurbel bu amutan Serigne Touba, fu ñu jëm? Fan lan jëm? Dara amu fa. Santé ba avancé wul, yoon ya baaxul, njàng ma baaxul, insécurité totale. Kon le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun jeunesse su Bawal ñoo lay tàllal suñu loxo. Waaw, ñoo lay tàllal loxo, di la dagaan sunu àq ak sunu yeleef, di ànd ak yow liggéey bi nag. Du nu toqi, du nu daw, du nu daay. Tey leen gën a focus, tey leen gën a ànd ak yow. Te dara waral lu ko lu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, kenn du moom. Li mu woote, Afrique gépp a ko ci wuyu, le monde entier bépp wuyu si nañ ko ci li mu woote. Kon liggéey leen, liggéey leen ngeen xettale askan wi. Bu leen ragal nag. Sénégal, ku nu xupp nga daw, doo liggéey. Dëggal leen seen bopp. Lépp lu ngeen jël pour defar ko ci dëkk bi, defar leen ko, mu neex ak mu naqari. Maa ngi lay béggee bu baax, di leen ziare, di jaajëfal patriote yépp.
Gars yi, di bëggee ñëpp, di leen ziar. Seen frère Xës bu Sonko, lundi 13 janvier, di wax tey mu bëgg a ñëw ñetti point très rapidement rek, ay briefing lay nekk. Ah, di wax ni président Ousmane Sonko dem na Gànnaar, Mauritanie, seen capitale Nouakchott. Gars yi defal ko fa accueil, réserver ko accueil bu yéeme yéeme yéeme. Image boo ko xoolee da naan Ousmane Sonko biir Sénégal la nekk, parce que tellement li mu doon drainer ci foule ci meeting yi ak ci campagne yi, lu mel noonu lañ gis Nouakchott.
Naar yi di daw, Sénégalais yi di daw. Ñu xam ni ñun mu war ñu jàngal ni rek ñu gën a fonkaat président Ousmane Sonko, xam ne nekkatul simple politicien. Ousmane Sonko dafa téye drapeau Afrique. Kon loolu leçon la. Nañ ko fonke woon, fonk nañ ko, mais ñu gën koo yokk ba pare gën ko sécuriser. Sécuriser moom, yaakaar naa léegi ñëpp a ngi ciy wax, te man yàgg naa ci wax. Ku dem xool ci mes vidéo di nga ko ci gis. Beneen bi ci topp, Ousmane Sonko laa ñëw ba léegi. Lépp luy investissement di wax ni primature lay mujjee, moom moo koy contrôler, moo koy valider ba pare. Ndax dan naan jàpp naa sàcc bi, li gën mooy nga fexe ba bu mu sàcc. Ousmane Sonko rek loolu la nekk di def, parce que lépp moom mooy responsable. Moo tax tey financement bu munta taxaw ay milliards, te gars yi chantier yooyu li ñuy profité ak dóor yooyu noonu di lekk xaalis askan bi, tey moom moo koy valider primature, visiter ko, xool ba xam dafa surfacturation, ba xam yenu na maanaa, mu doog ko valider. Kon président Ousmane Sonko, jaajëf, yaa ngi war a ni jub, jubal, jubanti gi, yow yaa ci nekk te yow yaay responsable. Lu am Ousmane Sonko la ñuy wax. Beneen bu ci topp muy Farba Ngom. Tey nga dee ndànk rek na raay jub, ndax pôle financier bi commencé na. Farba Ngom, yaakaar naa procureur bu pôle financier bi demandé na ñu lever immunité parlementaire am Assemblée nationale. Loolu dinañ ko def te dina dem wuyu ji, parce que 125 milliards yoo xam ne dafa naxasaay ci ndoddu Sénégalais yi, kenn xamul fu mu jaar, te loolu moo ci gën a ndaw. Am na yoo xamante ni dépensé nañ ko ay milliers de milliards yoo xamante ni àggee di ngeen xam ne nguur gi fi nekkoon rey ñu rey ñu rek lañ deful, mais amul lu ñu.